Waadu ci kawteefi Yàlla yi, xam nga ñum doon ñooy ñi nga xam ne am nañ xel yi sell de, waaye du jaaga ñi nga xam ne amuñu xel, amuñu saal, ay xott rek lañu am. Jaam su bëggee xam boromam, laa budde dina jëfandikoo zikar, mooy fàttaliku Yàlla gannaaw boo ko fàtte woon. Su fekkee yaa ngi zikar, laa budde da nga jëfee tafakkur. Tafakkur mooy di sàkku, ngay xalam ci lëf li, di sàkku loo xam daal. Doo taxalee zikar ak tafakkur nag, da nga mujj àgg ci tafakkur. Borom tafakkur mooy ki xalaat di wut lum xam àgg bu ci Yàlla. Bés bu mu àgg ci Yàlla nag, dal di def tafakkur. Tafakkur lan la? Tafakkur fàttaliku la. Jaam bi saa yiñ ko jës bo dem taxaw ca péeb Yàlla ba, fay dal di fàttaliku wéet ak Yàlla gi mu dénk ci jëmmi boppam ji ak mbootiru boobu yee jëm làmboo moom ci boppam. Lii dafay mel ni daf ko fàtte woon rek, fàttaliku ko, waaye dara deesu. Yàlla nga mel na meloon, waaye yow yaa nga woon jaaxle ba léegi nga soog a ñëw nag, bi nga xoolee nag nga daldi fàttaliku. Loolu la Yàlla wax ne borom xel mu sell rek a koy def. Ñi ci def buñ sikkaree ña nga ca xottool, waaye ko àgg ca saalab sikkar daldi def tadakkur de. Tadakkur mooy nga seelu janoog mbóot mi nga xam ne moom lañ dénk ci sa jëmmi bopp ji. Kawteef Yàlla yi ma demu ci fenn, muy gën a jege, na nga gën a yeewoo rek fekk ko muy gën a jege. Moo tax mu ne innamaa yatazakkaru, naka dana waadu ulul albaab, borom xel yi sell rek. Laa budda nag sikkar jiitu ak tafakkur, nga soog a mën a àgg ci tadakkur kooku nga xam ne moom ma xam la.